Dikkati naa. Collectif recalé yi am nañu gan. Tribune yéen kaay naan man du kenn ku dul Parti démocratique sénégalais. Ni ki démb ci audience ba nga xam ni moom président Macky Sall accordel na leen ko, recalé yi dem fa wax fa seen doléance ak njàmbatu askan wi. Parti démocratique sénégalais bokkoon na ci nga xam ne ñoom ñoo dem daal di jable recalé yi ci boppam janoog président Macky Sall, daal di koy njàmbat jafe-jafe yi nga xam ne moo daal di am ci élection présidentielle bi. Sud Quotidien naan kon tey laa lay nittali nag la nga xam ne moom moo am ca boobule audience. Laas yéen kaay naan kon en tout cas Aliou Sarr ak ñamu àndal nee nañ président Macky Sall saytuwaatal nañu defaree parrainage bi, ndax jaarul yoon, kale nañ ñoo xam ne waroon nañ mën a jàll fa yàllaahu. Yéene kaay bi naan maan sàkku na ñiit ab liberté provisoire ngir Bassirou Diomaye Faye. Vox Populi ne ko teemaa wax, mu ne ko nuppil ma ñëw. Le Quotidien ne ko ma buruxlu xamal leen ni audience bi nga xam ne am na ni ki démb ca palais présidentiel ba, gaa yi ci boppam wax nañ fa nag waxi Bassirou Diomaye Faye, sàkku ji Bassirou Diomaye Faye ñu daal di koy libéré nu mu gën a gaawe ngir mu mën a soobu ci campagne électorale bi, def campagne ni ñëpp ngir mën a dagat baatu askan wi comme candidat la. Moom président Macky Sall ne leen na def liberté provisoire. Tribune yéene kaay naan kon waxin la nag déggin la laaj. Moom président Macky Sall nee na dina waxtaan ak ministre de la justice te bépp liberté provisoire bu ñu ko dégtal, moom ministre de la justice dina fexe ba mu antu. Le Quotidien ne en tout cas ba gars yi ne koo bàyyil Bassirou, moom Sall daf ne leen na def ab demande bu liberté provisoire. Tribune naan kon te président Macky Sall naan kon bu ci amee kenn du ci opposé wu. Vox Populi naan kon en tout cas wax nañ ba giix, coowal dàqi élection moom amu fa. L'info yéene kaay naan kon acteur politique yi ma ne la àndun ca. Birahim Seck nee na diggante opposition ak nguur ba ci société civile kenn war ta wax waxi report. Ndiaga Sylla naan kon ak lu mën a am ci processus électoral bi, électeurs yi fi mu ne ñoo ko mën a soppi rek. Abdoul Mbaye naan bu report amoon it baaxul ci président Macky Sall. Guy Marius Sagna naan leen jële président Macky Sall ci palais bi day kenn du ko bàyyi ba ëllëg. Yéene kaay bi naan man Bougane Gueye Dany, Mary Teuw Niane, Amsatou Sow Sidibé, Mimi Touré, Cheikh Bara Dolly Mbacké, Mansour Samb ay recalé parrainage lañu, waaye ne ñu élection présidentielle yi kenn du ko dàq. Vox Populi naan kon Bougane nag ña mu àndal ña nga naan présidentielle bi dee su ko dàq tey, dee su ko dàq ëllëg. Gaaya demoon ca palais nag, ku ci mel ni Cheikh Bamba Dièye ma nga naan bëgg-bëgg yi waroon na akub report. Ñun la ñu bëgg moom moo di ña nga xam ne daal dinañ leen di téye ci anam woo xam ne politique moo ko waral, ñu bàyyi leen ñu jàll. Niki démb ca audience ba, ñoom recalé yi nee ñu Karim Meïssa Wade na riiguwaat ci élection yi, Ousmane Sonko na riiguwaat bokk ci élection yi, Bassirou Diomaye Faye ak bépp détenu politique nañ leen bàyyi, génn leen ci kaso bi, ñu delluwaat seeni njaboot. Ñoom recalé yooyee naan dem nañu seeti société civile, te sabab gi leen la woon mooy waxtaane jafe-jafe réew mi. Loolee ñu del ci société civile mani la dem def ko président Macky Sall, gisuma ci ay. Le Point yéen kaay naan kon coow li moom moo di laaj nag ndax report bi mënta fëlee feneen foo xam ne xaaruñu ko, ndax bureau bu Assemblée nationale daal dinañ koy woolu ngir mu saytu nag bëgg-bëgg Parti démocratique sénégalais. Vox Populi daal dina ko bëggu Parti démocratique sénégalais du lenn lu dul ñu daal di saytuwaat anam yi nga xam ne noonu la ñu dàqee candidature bu Karim Meïssa Wade, taxawal ab commission d'enquête parlementaire, daal di enquête ci li nga xam ne conflit d'intérêt lañ ko dippee, guerre daal di ciy am, secret conseil constitutionnel yi ñu koy génnee ci mbedd bi yenn saay, waaye tam yenn saay waroo xalaat bu am ci biir conseil ak yenn ci ay candidat. Lan moo tax jiixi jaaka xel mu tey am ci tëgginub élection bi, waaye tam seggub candidat bi ba dàq ñenn ñi lu ko waral? Le Point actu naan maan en tout cas fi mbir yi tollu moom moo di daal dinañuy convoqué ngir xool bëgg-bëgg Parti démocratique sénégalais. Mbaadu nag foofu la ñu nar a jaaree dàqi élection diggante APR ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall, PDS ak Pastef pro Sonko ñoo bokk benn combat de, mooy seeni leader ci boppam daal di bokk ci élection bi. Yéeni kaay bi naan man laaj samp nag ci Habib Sy, mbaadu nag mooy candidat de transition bi bu defee 3 at daal di jébbal Sonko. Moom Bougane Gueye Dany, Abdourahmane Diouf soobu ci xeex bi fi mu ne ngir candidat président Macky Sall bi daal di ñàkk muy Amadou Ba. Karim Meïssa Wade daal di soobu ci boobule xeex, mooy ñàkkloo kut ko kut ka nga xam ni moom moo di Amadou Ba. L'Observateur naan coow la moom moo di ndax nag dem ga ca palais ba am na intérêt ci recalé yi. Dëgg la, waxtaane nañ fa parrainage, ñu daal di koy saytuwaat, waxtaane nañ ñu libéré Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak détenu politique yi, waaye loolu lépp daar daar ak fi mbir yi toll ndax président Macky Sall mën na ko. Coow li nag moom moo di ndax audience bii du président Macky Sall képp kott moo ci bénéficié wu. Le Témoin yi ne kaay naan ko en tout cas déglu na leen ñu wax ba nuppi, moom Sall ne leen dem leen déglu ma, dinaa leen jébbal sama tontu daar daar. Tribune yéene kaay naan maan bu Anta Babacar Ngom di xam leen ni xel sax may ñu ñuy xalaat ab report ci élection présidentielle bi. Calendrier électoral bi dee su ko violé. Dëgg la, ñi ngi caxat-caxatee suñu démocratie ci anam woo.
Woo xam ne jaarul yoon, waaye nag démocratie ngir delloowaat ko ci réew mi, faaw ñu dem ay élection. Opposition bi daal di booloo antane daal di xool nees def ba démocratie dellusiwaat ci réew mi. Moom Serigne Mbuub daal di ne ma ne la politique warta tax benn yoon ñuy daal di rayante. Ñun politiciens yi mën nañ bokk benn bool bu ñuy lekkandoo, waxtaane ndoo fa, suñu paree ku ne dem sa yitteeg politique. Su waxtu tab bu jotee nag, askan wi ci boppam katakay niwunu daañu xool kañu wóolu bëgg koo jébbal réew mi, ñu daal di ko koy dénk. Ndongo daara bi jiite chambre bu commerce bu Kaolack yëkkati yile kàddu keroog ca gerte door ba. 24 heures naan kon en tout cas audience ba nga xam ne am na ni ki démb mi ngi yëngali dënn. Walf Quotidien naan kon Pape Djibril Fall demul, waaye xalaatam moom moo di Sénégal nag faaw mu moom boppam, kenn mënu ci lenn. Vox Populi mel ni ku naan ak lu mën a xew wu réew a dem na këng. CNRA daal dinay woo candidat yi wala it seen mandataire, ñu xool nag jàll gi ci RTS naka la nar a demee ci élection présidentielle yi. Waxtu woowu laas yéen kaay mi ngi may xamal ca ministère des Affaires étrangères, secrétaire général ba dañ koo dàq ne ko acca, ndax nee ñu nag kilifaam daf koo sant mu daal di bañ. Waxtu woowu leen fa yéen kaay xamal ma ni moom Idrissa Seck ma ngay saytu docteur Babacar Diop ngir ñu lëkkaloo ci élection présidentielle bi. Mu ne ko may ma wax ak sama parti ba nuppi. Présidentielle bee neex wala Tribune yéen kaay naan man waaye mbuurit moo neex wala ak Cheikh Issa Sall mi nekk maire ndaw ya gannaaw maison de l'étudiant ak salle de spectacle ak poste de responsabilité. Tribune yéen kaay naan man ci at yi ñu jëm, moom jiital CDC bëgg ay ndaw yoo xam ne ay mag yu responsable la ñuy doon. Le Soleil yéen kaay naan kon responsabilité bi nga xam ne tegu na ci ndoddu gaynde yi moom moo di nag jàll ca quart de finale ba, ndax huitième de finale bu mitti la ñu nar a am wala suñu digg Côte d'Ivoire mooy huitième de finale bi. Tribune Sport naan kon Sénégal Côte d'Ivoire, Cameroun Nigéria, ndaw huitième de finale yu mitti wala. Waxtu woowu ca Côte d'Ivoire, yéen kaay sport des médias bi naan maan subvention yu ANPS yi ña ngi ko daal di bloqué. Moom Lat Diop nag bëgg xooxloo journaliste sénégalais yi foofee lu toll ci 35 million ñu war leen ko jébbal ci subvention, jotuñu ko. 12e gaynde Ale Casa ak lébu gi la ñu waroon jot moom jot nañ ko, waaye taskatu xibaar yi boo moytul hôtel ba ñu nekk des na leen fa dàqee. Moom Abdoulaye Thiam boo moytul dina del siwaat Ndakaaru ngir xool nees décanté situation bi. Lu ko mooy taskatu xibaar sénégalais ya nekk foofee ca Côte d'Ivoire day dees na dund jaxannama. Tribune yéene kaay naan maan ña nga jëm ca màggalu Soxna Jaara, jigéen ju man góor bilangu accident ba am ca yoonu Poroxaan ba daal di jàll ca 8 ba 13 ci bakkan. Ak lu mën a am, bu leen fàtte ni mooy way juru Xaadim Rasool moom Soxna Jaara, di génn ak jigéen joo xam ne moo am màggal te Poroxaan it di ko fàttaliku ni ki tey. Tribune yéene kaay naan man ñuy fàttaliku it Fatou Kiné Diouf jaaga, ñu wuufal ko Papa Thione, waaye mu dem fekki doom ja moomi. Tribune naan kon demal ñu fay la aljana Kiné Diouf, borom diineeg sell, borom teey ak alxuraan. Kiné Diouf borom dëddu àdduna, ni ki démb jébbal nañ ko boromam. Libération yéene kaay naan man coow la ca bëndub teen ba gaaña amul baaga, waaye coow faatu ja am ca seeraas it ndekete am na lu ci làqu woon. Ndekete coow lu coowal soxnaa ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Législatif bi ak exécutif bi am na benn cordon ombilical bu dox seen diggante. Maanaam bu ñu bokkee mouvance. Président de la République liy doxal liggéeyam ak ñu koy votel ay loi am, ñun ñi ci maire yi dañ koy dund. Dégg nga, muy opposition comme pouvoir, loo xam ne day jëmale réew mi kanam, ñu wote ko. Dëgg loolu dëgg. Lu jëm tam ci wàllum justice, ñu ne dañoo moom seen bopp, bàyyi leen ñoom ñu doxal. Waaye yow kii Fofana. Soo nekkee njiital justice bi, yaa leen di nommé. Nommé sa ministre de la justice. Ministre de la justice buy ñëw indaale procureur am. Dégg nga, gis chaîne bi, maanaam chaîne bi dafa amul, dafa kiiwul, dafa waaw amul chaîne bi moo amul dagg ci yoon bi. Magistrat boo xamante ne ni rendre na droit bu la neexulee, ñu toog tuuti nga dégg ne yóbbu nañ ko Tambacounda, nga toog tuuti dégg ne affecté nañ ko wala bërëb nangam wala Kédougou wala nangam sax. Mais nañ leen waxante dëgg, ministre de la justice nekkoon na fi di maître Malick Sall, fii la toog. Ne c'est moi même qui ai demandé au procureur de la République d'arrêter Adama Gaye, journaliste. Déggoo ma de. Président de la République boo xam ne moom moo nommé ministre de la justice, ministre boobu bi muy ñëw mu indaale procureur am, le procureur est le maître des poursuites. Mais yow kay fexeel kon ba góorgóorlul ba yow président de la République boobu nekk conseil supérieur de la magistrature jiite ko, nommé waat ministre de la justice am, fexeel bay bokk ak moom parti chaque jour. Mais si tu es dans l'opposition, mais yéen ñëpp sa waay seen bakkan ci xottu gerte la. Parce que à tout moment mën nañ leen wax ne leen léegi léegi léegi. Li ñu waxoon fii nii ci assises yi dafa yomb, ma mbay. Dafa yomb. Képp koo xam ne falu nga. Yaa xeeti ma laa ay jiite parti, jiite wàllum justice bi, am na ci yoo xamante ni dafa jekkul sax, maanaam pour yow, parce que dootoo mën a tëddee njaxaanaay.
Moo tax loolu
même bu dee ci biir parti bi, waxuñ na nga génn parti bi de. Mais même bu dee parti bi dañuy woote réunion, ngay ñëw di toog nekk un militant.
Parce que parti moo la fal, et cetera, et cetera. Dëgg loolu dëgg. Waaye nag dëgg dëgg fa Yàlla daal, xam naa ni daal lii daal njiitu réew yi dañ fa war a jógee. Te am na ñoo xam ne ci seeni programme nee nañ bis bu Yàlla dogalee ñu jël réew mi, lii dañ fay jóge.
Justement. Justement, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ci programme yi nga xam ne du ñàkk candidat yi dinañ ñu ko proposé. Mamadou Fofana jàppale ne kon ñenn ci candidat yi nga xam ne ñoom ñu maanaam jotuñu jàll ci parrainage yi, ñoom ci boppam joxoñ nañu baaraam Conseil constitutionnel boobee ba sabab démb dalal nañu leen ca ab audience ñu turam président Macky Sall. Si diiru ko 3 waxtu waxtaan nañu ci manquement yi ñu gis ne warees nañu ko joyanti jëm ci processus électoral bi ngir nag ak tëddee ñaaxanaay daal di say am. Ba ñu génne nag, Alioune Sarr moo yor seen kaddu, nee na amul benn yoon fu ñu waxee nag lu jëm ci ay dàqum élection. Ñu teewlu ay kàddoom.
Lorsque la loi n'est pas respectée,
Loi bu ñu ko respecté wul, dañu si jël ay mesures si sas, ndax nag warul xaar du moment que ñàkk nañu respecté ay Sénégalais yi nga xam ne dañu parrainé te ñu ne gisuñu leen ci fichier électoral bi. Ay candidats yu am ay parrain ba noppi, moo xam version électronique wala papier, ñu ne nag kenn du xool seen version papier. Loolu lu muy nuru, nañ waxante dëgg, bu nu bàyyee mu jàll rek, daanaka loolee dafa mel ni nekk suñu si état de droit. État de droit nag mooy état boo xam ne dafay respecté ak la ak yelleefu doomu aadama bi, maanaam citoyen bi. État de droit mooy état bu nga xam ne ni daanaka amul benn xàjjax seen. Te nag bu ñu fàttali kon kenn nekkul au-dessus de la loi. Et le Conseil constitutionnel waxi noppi, nekkuñu au-dessus de la loi. Dinañu xeex ñun collectif bi ba lu ñu am jël, ndax lu mën a nekk la.
Est décidé à battre demain pour que les droits des Sénégalais et des Sénégalais soient respectés d'une façon ou d'une autre.
Di fàttali Mamadou Fofana ne délégation collectif bu candidat recalé yooyee daanaka nee nañu amul benn yoon fu ñu yëyee yàbbi jëm ci ñu dàq élection yi présidentielle bu 25 février yi. Nee nañu la ñu wax moo di en tout cas 20 élection yi nañu ko amal ca date wa, ñu joyanti dysfonctionnement yi ca nekk, te lu mën a nekk la nag bu fekkee nag dañoo jàpp ne contrôle yi def nañ ko si diir 2 fan wala 3 jàpp 5. Kon nag li si des nii it mënees nañu defaat beneen saytu jëm ci parrainage yi.
Waaw, man damay jàpp ne sax peut-être dem nañ bien au-delà peut-être des attentes ñi nga xam ne mooy nit ñi. Xaj na dañ doon xalaat ne bu ñu demee mbirum Conseil constitutionnel ak mbirum DGE ak li nga xam ne moom mooy CDC, plutôt oui CDC, moom moo leen fay yóbbu. Mais gis nga waxtaane nañ fa mbirum détenu politique, waxtaane nañ fa également mbirum kaw Diomaye Bassirou Faye. Donc loolu aussi man dama jàpp ne lu am solo la, parce que tant que bu fekkee ne intérêt général bi rek moo nekk ci kanamu lépp li nga xam te ne nii moom mooy ay kanam ci mbirum intérêt personnel, man je dis que loolu nekk na loo xam te ne nii lu am solo la. Quand il y a des problèmes, c'est normal pour un président de la République ak ses administrés ñu mën a toog retrouver waxtaan pour quand même jéem a arrondir les angles. Et loolu fépp la xew, amul fenn foo xam te ne nii problème day am te duñ ci ut solution. Maintenant, quand les revendications sont légitimes et dem nañ même bien au-delà peut-être li nga xam ne moom nañ doon xaar, dugal fa ñeneen ñoo xam te ne nii oui, mbirum démocratie bi, mbirum organiser des élections inclusives, transparentes et libres, loolu dafa nekk loo xam te ni c'est un plaidoyer important.
Libération Bassirou Diomaye Faye.
Xaj na nag fan nañ mënoon a xaaree na kat doxewuñu taxawaay bu war, mooy ñu dem fa mbirum la leen gën a yitteel mooy seen mbirum bopp, jàpp ne élection yi nañ ko jéem a pousse ak yooyu. Mais gis nga la fa xew tey jii nii, bu ñu demul woon tamit après lan ngay wax? Mais comme dem nañ porté nañ ay revendications yoo xam ne bokkut sax ak seen bos, man je me dis que loolu lu am solo la.
Politique de la chaise vide.
Maintenant c'est le président de la République dina leen tontu, nee na dans les jours à venir. On va observer et voir peut-être lan le président di leen wax.
El Hadj, lan moo war a nekk tontu bi selon yow?
Xam nga li Mamadou Fofana di wax nii, maanaam consensus, waxtaan ba juboo daal ci wàllum processus électoral, daanaka bu ñu neexee ñu ne bu 92 ba daanaka moom moo xaw a indi sax alternance bi 2000. Ablaye Wade aussi bi mu fi jógee ne dafay votalu sa loi là sur le quart bloquant, Sénégalais yëpp génn fipp mer, mais il a retiré le projet. Mais mbir mi fi mu waroon a jógee, man li Fofana wax nii d'accord naa ci de, waxtaan. Waxtaan moom Sénégal moom sax dëgg réewu jarom nag, boo bëggee dégg dëgg, kilifa diine yàgg nañ cee dugg, kilifa aada yi dugg ci, clergé bi joxe seen xalaat ci mbir mi, ñëpp ci wàllum politique bi, maanaam ñëpp ñoom ñoo ci àddu, dégg nga. Mais dama ne mbir mi fii nii nga xam ni lañ ko indi, Macky Sall bi mu waree toog ak toute la classe politique, dëgg la dina ne woote na dialogue, mais ñaata yoon la ñu woote dialogue? Ñun de nous sommes pour. Li mu wax nii tamit léegi nii, Am na yoo xamante ne nii ba léegi c'est pas trop tard pour ñu waxtaanee ko ak pour ñu saafara ko. Wax naa ne léegi nii le cas Diomaye Faye. Ndeyu luwaay ci boppam moom moo wax ni kii présidentiable la, candidat la. Candidat conseil constitutionnel bu demee ba wax Mamadou Fofana ne ko yow candidat, kon yow tu n'es pas condamné.
Loolu am na.
Boobooy benn wala. Yow taxoo salte woo luubaloo, maanaam huit neuf dossiers yi ñuy laaj yépp ci sénégalais pour yow nga jiite leen, kon ma nga ca Jomaay.
Maanaam validé nañ ko rek, du moment que validé nañ ko, donc war nañ ko bàyyi mu dem ci terrain bi.
Lu muy def ci kaso bi? Kooku kay man pour man lu warul woon sax nekk maanaam sujet ca kanamu njiitu réew mi sax ñu koy wax naan ko, parce que le fait que nga dugal ca Macky rek, yow wax nga ko ne ko waxal ministre de la justice, ministre de la justice na instruire les juges, les juges nañ def nangam sangam, te loolu noonu ñun moom lañ ko yàgg a tere.
Loolu am na solo.
Du noonu.
Donc ponk
Mais nag quant à waxtaan ak yooyu moom, ñun de moom ay sénégalais lañ, nous sommes pour à 400 %. Mais mbir mi fa mu jógee ci boppam moo sori.
Loolu am na solo.
Wàllum parrainage bii, luy njëg mooy njàpp. Lan moo fi indi problème?
Te jot na dem Assemblée nationale, bàyyi nañ ko mu jàll. Donc ñu bàyyi woon mu jàll it, tey am na ñoo xam ne ñooy taxaw ne baaxul. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Élection présidentielle février bi, xam ngeen ne kon li mu ko candidat yi sakkan na lool. 20 la ñu jot validé, Conseil constitutionnel validé leen. Boo koy méngaleex daanaka élection yi fi mujj, record la ci wàllum candidat yi war a bokk. Donc nag défi dafay daal di taxaw, moo xam ci wàllum jumtukaay, wàllum bulletin yi ñu war a imprimer ba noppi fu si nekk ñu yóbbu ko ci centre bureau de vote yi. Koppar bu sakkan la bu nga xam ne dana génn ci gafak réewum Sénégal nanga ko bakka yokko.
20 candidat ñoo nar a jongante ci élection présidentielle yu 25 février 2024 yi, muy record ci histoire politique bu Sénégal. Tey jile xayma nañu ne 75 milliards ci suñuy koppar na élection présidentielle yi nar a jar ci ndodd sénégalais yi ngir mën a jël mbooleem charge yi tënku ci élection bi. Waaye lu mooy loolu, wàllum organisation matérielu élection bi doon na yan bu diis ci administration bi, ndax lu ko mooy daañu continuer di wote ba romb 18 heures ci ngoonu 25 février 2024. Ak limu candidat yu bari yi nar a jongante ci élection présidentielle yi ñu jëm, ndax jarul tax ñu indiwaat jurisprudence su 47 liste yi ñu amoon ci élection législative yu 2017 yi, te nga xam ne électeur bi mayoon nañu ko ci mu tànn ay bulletin de vote. Lu nu mel ñu dàbbaliwaat ko ci 20 candidat yi ñu am. Mbir moomee am na ñu koy yëkkati, waaye am na ci ñu bari ñoo xam ne dañoo jàpp ne ni élection présidentielle sensible tax na ba def lu ni mel du doon lu gën, te mën naa indi gàllankoor ci yenn candidat yi. Waaye ak lu mënti am, ci ministère de l'Intérieur la wekku ci amal organisation bu mucc ayib ci élection présidentielle yi ñu jëm, te nga xam ne ñu baree bari ñoo koy xaar.
Ñu dikkaat ci événement politico sociaux ya nga xam ne moom moo fi amoon ci weeru mars 2021 2023. Ñu def bilan ba. Bilan ba jëm ci yenn ci ay promoteurs yu station service ak distributeur des produits pétroliers ñoo ko doon def. La ñu xayma moo di 61 ci ay station dañu leen caxat-caxatee, lu ëpp lu jege 1000 ci ay liggéeykat yu ñàkk seenum xëy, 4000 ñu nga xam ne jël nañ ci ay gàllankoor wala ay gaañu gaañu. Bilan la bu nga xam ne dañu ko rek becc ci kanamu taskatu xibaar yi ni ki démb. Tidiane Diallo, Madani Mariga.
Événement au mois de mars ak 940 liggéeykat ñu ngi ci chômage technique, suñu sukkandikoo ci ñiy jaay essence ci station yi.
Nous sommes concertés. Nous avons dit qu'on a essayé de recueillir le maximum d'adhésions pour d'abord voir quelle est la formule la plus appropriée pour faire changer les mentalités et sensibiliser les populations d'abord, qui va le plus atteindre les populations.
Initié benn campagne ngir sensibiliser surtout suñu doom yi ak suñu frères yi, nañ ci bàyyi xel te bañ a toj, bañ a yàq. Sensibiliser population yi ngir ñu bañ a caxat-caxatee station de service yi. Lii moo nekk seen mot d'ordre, te fas yéene nañu tamit def benn caravane.
Mars 21 à juin 23. Donc vous avez un cumul de chiffres en termes de casse qu'on a communiqué et je pense de mémoire, il y a eu 61 stations qui ont été saccagées.
Mois de mars ak mois de juin, lu tolloo 61 station de service lañ ko saccagé. Fu ñu toll nii mun nañu xayma 940 emplois la ñu yàq. Te nag lu jot 4000 personnes instant yi ñu ngi toog seen kër, liggéeytuñu.
Et 940 personnes qui ont été impactées.
Campagne bi dañuy utiliser support yi yëpp ngir information bi jàll, ngir xale yi xam ne station de service yi ay sénégalais ñoo ko moom, kenn amul droit di ko yàq.
Ngoog 2021 2023 élage def nañu bilan ba mu di yàqu-yàqu yu nga xam ne Sénégal yu bari daanaka dund nañu ko ci anam gu doy waar. Ñii nag dañoo gis ne wax fa dëgg liñ ci yàqule jéggi na dayoo.
Xam nga États-Unis lan lañ njëkk a réglé, ma mbay xamoo ko ñaar.
Moo di.
Ba fa demee lañ ñu booleeg benn sénateur 2019 ñuy toog nii. Ñu Expliquer ak suñu gars yi. Ñaari mbir. Ñaar. Xam nga mooy lan?
Moo di.
Démocratie ak lekk. Démocratie. Démocratie ak lekk ba suur. Duñ ne kenn xiiful Amérique de, duñ ne kenn sonnul Amérique de, parce que amul fi benn dëkk boo xam ne amul ñoo xamante ni nii sawaay il souffre. Loolu moo tax d'ailleurs changement de régime yeeg yooyu di am. Mais soo nekkee ay kilifa ñi yor nguur, état central yor ko, xoj doomu aadama yi, démocratie manqué ca réew ma, mu jur coow. Xiif bu fa duggee mu jur coow. Le Sénégalais lambda bi yor taabalam fii ci bopp koñ bi, moom mooy payer les pots cassés ci ñaar ñooñu. Askanu xiif sonn, te Sénégalais yi dañoo sonn, ak ay njiit yoo xam ni démocratie bi dañ koo jël football ko tegee ko nele di jaay doole. Askan wa nag xiif ga bu leen jàppee ak mer gi ci wàllum ñàkkub démocratie, lii lay jur.
Kese.
Génn ci mbedd mi. Même loi boo koy wote da ngay barricader Assemblée nationale. Loolu ci biti la, loolu ci biti. Léegi même ci biir, pour ñu voter fa loi, gendarme yi la ñuy jël ñu dugg fa, ñu fekk fa député, tegal leen seen kees, wuy ma, ne leen yéen voté leen, mais ñeneen ñi ci des bu kenn ñëw.
Sécurité day ñëw.
Moo tax Guy Marius Sagna gàddu kees gi daw. Mais lii lay jur lii nii. Léegi nag sénégalais bi nga xam ne borom station bi, jaaykatu taabalu gerte bi nga xam ne moo ci bopp koñ bi, ñoom ñoo ciy lorule.
Ñoo paye les pots cassés.
Ñoo xam ne sax soo demee ba ca biir seen carte électeur, opposition bi ci boppam Lañ ko nar a jox, ak ñeneen ñoo xam ne sax seeni carte nguur gi ci boppam ñoo ko moom.
ñoo ko moom.
Ñoom ñooy payer les pots cassés, ñoo ciy dee, te wallaahi seen yoon nekku ca. Mais lan moo sabab lu ne ma muus boo ko tëjoon fii nii, gars yi jàpp ko di ko dóor di ko dóor, bu yàggee day naaw sa kaw.
Moo ne boppam. Ñu àddu jëmale ci l'accident ba nga xam ne moo amoon démb ci daanaka ci guddi la sax, vers 23 heures, sa yoonu Gossas, fa tollu village Nébé, diwaanu Diourbel. Mu mel ni kon yokku na ña sa faatu juróom la léegi. Léegi ñu ngi toll, am na juróom yi ca yokku, donc 13 la ñu wax ne kon ñoo sa ñàkk seen ak bakken. Am na si ñu nga xam ne nii dañ si jëlee ay gaañu gaañu, mbir yi tar na lool, te nag nañu leen gisee daanaka xel mu nga cay tàmbalee tey si seen ak wér-gu-yaram, ña nga ca l'hôpital ba. Ñu ànd seex Simon Pierre Faye.
Xayma bu njëkk bi nga xam ne sapeur pompier yu groupement numéro 2 bi boole Thiès ak Diourbel mi ngi tolloon ci juróomi bakkan yu rot ci saasi ak 14 yu ci amee ay gaañu gaañu, juróom benn gën caa méttile. Waaye service des urgences bu hôpital régional bu Diourbel di xam ne ne 11 néew la ñu jot. Looloo tax ñu njortu ne ñetti nit ñàkk nañu seeni bakkan ginnaaw biñ leen di rawale. Yeneen ñaar nekkoon ci état bu graaw, mujjee faatu ci biir service des urgences, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci kilifay hôpital Heinrich Lübke bu Diourbel. Muy juróomi bakkan yeneen yu dooleekoon ci juróom yi ñu ne ñoo njëkk a rot ci accident bi, tax ba bilan bi yegg ci 11 yu ca loru. Beneen ñetteelu blessé bu graaw ba léegi mi ngi ci réanimation, waaye ne ci état bu stable la nekk. Ñeneen ñi nit toll ci juróom-ñeent, bu ñu sukkandikoo ci médecin yi leen di toppatoo, na ña nga woon ba léegi ci service des urgences, waaye seen bakkan nekkatul ci xottu gerte. Talaata ji ci ngoon la ñaari woto duggante ci booru dëkk bii di Nebe ci région bu Diourbel, ci yoonu Gossas. Accident diggante minibus Tata ak benn Mbàkke Touba bokk ci oto yi faral di daw ci biir Touba. La waral accident ba xamuñu ko. Ñenn ñi ne woon ci oto yi doon dem màggalu Poroxaan ci département bu Nioro. Màggal gi di am ci alxames ji.
Poroxaan googee sax la ñuy waxtaanee tey jii si alxames ji, département bu Nioro, Kaolack. Mu mel ni kon nag tey jii taalibe yi takk nañu jóg wutali fa. Tey ji la ñu koy jëmmaal ngir fàttaliku Maam Jaara Bousso, waajur bu jigéen di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, xàll yoonu Murit. Daanaka démb ba tey nag gaa ñi takk nañu jóg. Boo fa demee foo sànni mbàtt mu takk, ndax ñëpp ña nga fa. Ñenn si ñoom ci taalibe yi jot nañ si yëkkati ay kàddu, fesal seen mbégte.
Jigéen ñi nag war nañoo mën a roy ci Soxna Jaara, ndax Soxna Jaara jenn jigéen la woon joo xam ne ni dafa liggéey lu am solo. 33 at la dund ci zaahir, waaye li mu liggéey ñëpp gis nañ ko. Te 33 at nga dund ci loolu, toppatoo ci sa borom kër ba am ci Seexul Xaddim, loolu lu jafe la.
Maam Jaara ku yiw la, Maam Jaara ku am diine, Maam Jaara ku am lislaam. Maam Jaara xanaa di ñaan rek, yal na ko saa borom fayal boppam, yal na ko saa borom fayal boppam. Maam Jaara, yal na nu Yàlla may ci jukkay Maam Jaara yi.
Soxna la soo xam ne su sell la woon, soxna la soo xam ne itam ku daaw wétali ko alxuraan la, waaye soxna la soo xam ne itam ku déggaloon boroom këram la, ndax Bu ñuy seet ci histoire koo xam ne mën nañ ne borom këram sant na ko ab liggéey, muy sàkket boo xam ne wax nañ téyel lan na ko Maam Mor mi borom këram, mu mel ni borom kër bi da ko fàtte ba mu fanaante di ko téye. Loolu bu ñu koy seet ci histoire ci àdduna, yaakaar naa bu ñu nee soxna Jaar duñ ca teg keneen.
Jigéen ñi léegi yi nag, ku am 33 at danga naan man li may dund damay dox sama ndaw. Kon nag jigéen ñi ñoo moom bis bi, bu leen ci góor ñi jàppale itam ñoo moom bis bi, war nañoo jaamuwaat Yàlla, góorgóorlu.
Bu nit ñi ñëwee tey di ñëw fii di ñëw barke boobu ñu koy sàkku si, yaakaar naa ku fi ñëw rek war nga fay nekk ak jaamu Yàlla te xam ne moom loolu rek ci la nekkan.
Mu ngoog, royuwaay la war a doon si sunu jigéen ñi tey ji de.
Waaw, ah yow ndey.
Malheureusement nag lu nekk la ñuy gis.
Nga borom xam-xam yi dañuy wax ne góor sañu ko, waaye jigéen rek moom moo am sañ-sañ toog ne biir kër gi dinaa fi jur jant. Biir kër gi nangam ji laa fi bëgg a jur. Waaw, bu ko defee nag suñu maam ji nga xam ne moom la ñuy màggal, yal na Yàlla yokk leeram te fayal ñu ko, ndax nag ku ñu indil ay jant yu mel ni Xaadimul Mustafa ci réew mi. Ah, jaamukatu Yàlla koo xam ni kenn laam-laameewul, ah ne liggéeyal na boroomam de. Boo demee tey ci ay këri sëtam, dem ci néegu yàllam bi, dem ci dëkkam bi, Touba commune la léegi, communauté rurale la woon, département ba nekk Mbacké, région ba nekk Diourbel, waaye ñoom ñett ñooñu yëral ban moo ci gën a développé. Communauté rurale laa wax, bu gën a développé département, gën a développé région. Loolu nekkul ne tëdd di nelaw rek moom moo ko waral.
Déedéet.
Lu fa ne ci ay banque, wàllum koom nga la fa ne.
Bari na.
Wàllum infrastructure. Ah.
Bari na.
Te ña nga ca mbay ma.
Billaahi, lu am solo loolu, am jàngat la, nañ ci bàyyi xel. El Hadj, ñu dem ci tàggat yaram, Coupe d'Afrique des Nations bu football. Sunu gaynde xam nañu kon ay adversaire am gannaaw ci huitième de finale yi sax la ñuy wax, ndax Côte d'Ivoire la ñuy jàkkaarlool. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo organisé CAN bi, ñoom xam nga ne sunu gaynde yi ñoo jël P ci groupe C bi, 9 point, war a jàkkaarloo Côte d'Ivoire, meilleur troisième ci poule A bi. Mu mel ni it Sénégal Côte d'Ivoire nañ ko amal altine, 20 heures lay doon ci stade Charles Konan Banny bu Yamoussoukro. Ñu ànd Cheikh Soxna Fall.
Am suspense, am tamit ay but. Phase de groupe yi jeex na, ñu dugal ci 89 buts ci 36 match. Ci jamono ji nag mu des dóor mu toog. Ay affiche yu neex te metti nekk ci suñ kanam. Ki yore raay gi war a daje ak dëkk bi organisé, muy doon xëccoo ci diggante lion ak éléphant, mu di choc ci rek huitième de finale CAN bile. Côte d'Ivoire moom li ko sauvé mooy ndam ak Maroc mi nga xam ne moo daan Zambie. Li la may ko mu jël ticket bu mujj bi nga xam ne joxoon nañu ko meilleur troisième yi. Ci huitième de finale yi ñu mën a jàpp tamit ay daje yu metti diggante Nigéria ak Cameroun, Mali Burkina Faso, mu doon ñaareelu derby sous-régional, waaye itam Maroc Afrique du Sud. Duñu fàtte Égypte mu war a daje ak RD Congo. Namibie boom bi mooy bu njëkk mu qualifié ci wàllu huitième de finale, mu war a jàmmarloo ak Angola.
Ci nga de.
Waaw, xam nga.
Ci nga de.
Côte d'Ivoire moom actuellement nii li ñu waneegum mooy sur le papier, sur le terrain, ci statistique, ci palmarès bi ci at yi ñu génn nag. 2019 finaliste, 2022 bii passé ni le vainqueur de la CAN, ak bii trois matchs nga def le plein, 9 points, ñun ñoo ko mën.
Leer na.
Dégg nga, waaye nag football la.
Dafa am ay réalité.
Football. Allemagne ku ko waxoon ne ko dina dóor Brésil 7 ca biir Brésil. Coupe du monde.
Fekk si dóor la.
Pays organisateur. Argentine ni mu faible woon 90, ku nekkoon dina éliminer Italie, pays organisateur, dem daje ji ak Allemagne. Allemagne dóoru ko ay neuf, lu dul dóor ko 1-0, penalty la, penalty Andreas Brehme moo ko dugal keroog, Rudi Völler moom la défenseur yi dal ci kawam. Mu weddi ko. Waaye Grèce ak Danemark ay repêché ñoo xam ne dañ leen ne yéen dematu leen, toog ngeen. Ñii ñu ne leen guerre moo am fii wala accident moo am fii, dañ leen a Yéen léegi mën ngeen ñëw, seen joueurs yi nekk en pleine vacances, ñu gàddu leen indi leen, ñoo jël trophée.
Ñoo gàddu yóbbu.
Jamono ñoom loo dribblé woon. Dégg nga loolu, ñoo xam ni joueurs yi dem nañ ñibbi, wuy ma vacances fa seenee seetaan yi coupe d'Europe bi ci télé ak seeni soxna ak seeni doom, ñu téléphoné leen.
Ne leen ay ci ñëw leen.
Ne leen yéen lañ mujj repêché, ñu ñëw ci compétition bi yenn coupe bi.
Préparé wu ñu sax.
Football rek moo mën loolu. Côte d'Ivoire gi dañ koo repêché.
Benn.
Moom nekkul sax outsider bay doon favori moom. Benn atu la am, mooy son public. Su public bi dëgg la nag, nañ jàppale équipe. Public moom lu baax ci équipe la. Mais konoon duñ ko dóor barki démboo Njaay kaan.
Déedéet.
Duñ ko dóoroon tamit deuxième match ba.
Ba muy la nga am ay meilleur
Ba muy la nga am. Te football sa biir dëkk tamit day am pression de.
Ok, loolu sunu atu la.
Non, pression bu rëy la. Public bi baax na, boo ne salaamaaleykum rek dugal bii.
Waaw.
Ñu galvaniser la, nga am doole. Mais match bi li muy gën di dem, yow mi recevoir yaay douter, yaay reculer. Yow mi nga xam ne nag yow leen recevoir, da ngay gën di pomper, di gën di am doole. Te nag bu ñu xoolee individualité tamit, sincèrement, Sénégal daal nag moom, Sénégal daal, Coupe d'Afrique bi li ñu jot a seetaan, man de li ma jot a seetaan.
Xel daal.
Ah, man de bëgguma ñu catu suñu bopp de.
Waaw, yàlla bu ñu cat.
Waaye du Maroc mi ñu jàpp ne, Maroc mi ñu jàpp ne moo demoon demi-finale Coupe du monde moo ñu mën, du pays organisateur ba, du Égypte, du Égypte moom Mauritanie, Algérie moom Mauritanie ko éliminé. Pour wax la rek ne la football daal dafa Waaw, concentré wu daal maximum.
moo dëkkul fenn daal.
Xam nga li ma la wax, ñëw football ak ñoom, gagné leen ñibbi. Ñun daal kan bii daal.
Match yi di ñëw, bu si nekk final la moom.
Match yi di ñëw, dóor mu toog la di.
Bu si nekk final la rek.
Ba dóor Li Kouyaté wax, Cheikh Kouyaté, fi mu ne nii stade bi ñu toll nii amatul lu rafet.
dóoral rek te dem. Déedéet.
Amatul tam.
Dugal rek.
Déedéet, wuy ma, football dugal.
Dugal ko seen.
Waaw.
Waaw, coach bi mooy wax nag ñaata degré.